Xam nga, am réew bu ñu bëggee mu développé, ñu mel ni Serigne Mboup doon ay homme d'affaires, doon ay opérateur économique, dañuy collaborer ak gouvernement. Loolu moo jaadu. Xam nga, Macky Sall bi mu ñëwee, bi muy soog a falu, non, Abdoulaye Wade sax bi muy soog a falu, dafa jëkk commencé loolu di voyager ak ay hommes d'affaires ak ay opérateurs économiques. Ñu ngi fàttaliku premier voyage bi nga xam ni Recep Tayyip Erdogan, président bu Turquie, def na ko fii Sénégal. Dafa àndoon ak ay hommes d'affaires. Boobu maa ngi fàttaliku un certain monsieur Diakhaté moo nekkoon njiital homme d'affaires sénégalais yi nga xam ni ñoo doon def ay atelier ak homme d'affaires yu Turquie yi ñëwoon fii Sénégal. Am na ay rencontres yu ñu defoon ay Savana, man ma ko couvrir. Man comme reporter, moo tax ma xam ci lu bëree bëri. Ci biir partenariat yooyu, Turquie créé fi ay usines, comme usine bi xawma KF naka, usine bi nekk côté Mbao te muy defar ay aliments, ay farine, ay biscuits ak yooyu noonu, ñu créé ko fa. Parce que bokkoon na ci li ñu mën a présenter ni moom mooy seen participation ci développement au Sénégal. Ñun itam dañuy ubbi Turquie, gën a yombal dem bi ak dikk bi pour fluidité am ci commerce bi, ba Turquie man di concurrencer ak ñeneen ci suufu Sénégal, ci marché bu Sénégal. Loolu itam ñu validé. Ñi doon dem Turquie xam nañ ci dara. Bi mu demee ba dem bi nag, xale yi commencé xemem Turquie, ñu laxas ci jaan fatt tur yi, commencé dellu gannaaw ci accord de partenariat yi amoon. Mais Abdoulaye Wade tuuti lañ ci teg, àndatul ak ay opérateurs économiques, dafay ànd ak ay partisans. Bi mu follee ko Macky Sall, bi muy jëkk a voyagé, daf doon ànd ak ay opérateurs économiques ak ay hommes d'affaires. Mais benn moment dafa créer ay propre hommes d'affaires boppam yu koy joobal moom propre business am, mais àndatul ak opérateur économique bu Sénégal. Opérateur économique comme namuñu dara nag, ay chef d'entreprise lañ certes, mais am nañu ay fonds yu leen permettre ñu dund, exister, jàkkaarloog état, donte duñ def du leen duñ leen duñu affronter état directement, mais ñu liggéey liggéey boo xamante ni bii dañuy sippi seen loxo ci état, bëgguñu marché état, ñu ngi liggéey ci askan wi, di am seen tuut, di ci am seen njëgu ataaya. Macky Sall dunde noonu, dunde noonu, dunde noonu. Loolu mooy li tax après bi mu daanoo tey ci audit yi, yaa ngi dégg ay douaniers yi daanu, yaa ngi dégg ay transitaires yu daanu, yaa ngi dégg ay nit yu nekk secteur pétrole yu daanu, yaa ngi dégg ay nit yu nekk ci banque yu daanu, parce que ñëpp ay nitu boppam yu mu créé woon la, au détriment de hommes d'affaires ak opérateurs économiques yi nekkoon Sénégal. Président Diomaye bi mu faloo dafa soxla ay opérateurs économiques yu muy àndal di voyager. Gis nga ñu mu àndaloon Chine. Arabie Saoudite, voyage bi gis nga ñu ne ci ginnaawam dafa am ñu mu àndal, parce que bul fàtte ni Arabie Saoudite dafa xeej Sénégal. Amoon nañu ay action ay jamono ci phosphate bu Sénégal, amoon nañu ay ICS, amoon nañu ay action ay jamono ci nu mu tudd, Société africaine de raffinage.
SAR.
SAR. Ñoo commencé woon construire AIBD, muy groupe Ben Laden, Majmoa Ben Laden Saoudia, ñëpp xam nañu ko, ñoo commencé woon tabax Ben Laden. Turquie dañ ko eggale. Saoudiens yi ñoo commencé.
Ñoo commencé.
Dañu am suuf bu yaatu fii Sénégal, booy dem boo paasee Ndour la dëgmal croisement Pël ga, am na superficie bu yaatu boo xam ne ay saoudien la ko Abdoulaye Wade joxoon. Xuma toujours muy seen loxo wala déet, ñu échanger ci am lu ñu doon war a liggéey Sénégal. Donc ci partenariat ci wàllu entrepreneur ak homme d'affaires, seen liggéey ak seen taxawaay, Sénégal daf ci am relation bu dëgër ak Arabie Saoudite bi nga xam ne chaque année dafay firndeel jàppale gi muy jàppale Sénégal ci wàllu coopération bi am ci seen diggante. Président Diomaye soxla na ay hommes d'affaires, soxla na ay opérateurs économiques. Sénégal war a entamé waat ay chantiers yoo xamante ni bii, dégg nga, comme ni ko Balla Moussa dafa waxee ci bi muy wax juróom-ñetti pôle yi ñu bëgg a tabax Sénégal.
Balla Moussa Fofana.
Mu ni Balla Moussa Fofana, mu ni Sénégal comme moom Yàlla dafa dogaloon da doon liggéey comme conseiller technique ci ministère bi yor lu jëm ci wàllu décentralisation. Li mu gisoon bu njëkk, bu ñu amee projet bu ñuy financer, dañu doon fexe ut ku ñu ko financer au niveau international, maanaam ay banque wala institution financière yoo xam ni ñooy financer projet bi gouvernement bëgg a tabax ci côté, ci cadre politique bu décentralisation.
Alors ñoom seen pôle yi ñu bëgg a tabaxal Sénégal, yi ñu bëgg a tabax Sénégal, dañoo bëgg ñu def ko ak seen propre financement, fexe ba ci ressources yi Sénégal di am, ñu tabaxee ci pôle yooyu nga xam ne dafay boot gox boobu ak beneen gox bu dend ak moom ci wàllu développement, agriculture, élevage, commerce, c'est-à-dire pôle de développement carrément boo xamante ni bi day nekk made in Sénégal, boo xam ne du bokk ak pôle industriel yi Macky Sall di ñu bëgg a rey, nga xam ne suuf si dong lay jox gars yi. Boo demee Diamniadio, am na pôle industriel boo xam ne am na benn marché boo xam ne Diamniadio xamoo ko sax yow. Pôle industriel ba nekk ci Diass, xawma ñaata hectare la ñuy jël ci suufu Diass après AIBD, benn pôle industriel. Sans compter li mu jox étranger yi def agro business. Bëgguñu loolu. Li ñu bëgg mooy am ay pôle yoo xamante ni bi day nekk pôle de développement. Li Sénégal soxla ci wàllu ressource, moo xam ci agriculture, moo xam ci élevage, moo xam ci pisciculture, c'est-à-dire que pôle yi ñu bëgg a tabax dafa yóbbaale zone industrielle, en même temps yóbbaale li nga xam ne mooy nu mu tuddati sax, affaire yi fi Macky Sall taxawaloon waaye te mu am njëriñ te toppatoowuñu ko, domaine agricole communautaire.
Dagg.
Dagg, c'est-à-dire que dafay pôle yi ñuy taxawal dafay yóbbaale lépp, dafa yóbbaale lépp à la fois. Nga xam ni ndaw li peut être un millionnaire te du génn xam, du génn zone am, du génn fi mu dëkk, day liggéey, xëy xëy ñëw wàcc, nekk chef d'entreprise te du génn goxam, nekk ko am ay relations internationales, di génn dama ko ñëw te du génn goxam. Loolu vision la boo xam ni bu fekkee Sénégal dafa am xemmemteefu xalaat construire ko ak ay propres fonds, dañu soxla ñu mel ni Serigne Mboup, dañu soxla ay hommes d'affaires, ay opérateurs économiques. Boo xoolee Sénégal tey, ñi investir ci automobile, temps yële am na benn Sénégalais bu fi investir, xaw ma ñaata oto la fi indi, yoo xam ne dafay renforcer parc automobile bi. Wàllu transport ak transport des bagages, bu weesoo Yango ak Yassir ak Itch, am na beneen société bi waaj a taxawaat ci wàllu boobu. Moo tax poste war a gën a def effort, parce que tey lii Yango man, poste mën na ko, lii Itch man, Yango mën na ko. Xalifa, da ngay toog ba 2 heures du matin, nga xiif, nga dugg Yassir, passé sa benn commande, hamburger laa bëgg wala pizza laa bëgg, amul woote, da ngay passé sa commande, ñu jël sa numéro téléphone, nga wax fi nga dëkk, ñu localiser la. Da ngay toog ba yàgg rek, benn cag-cag woo la ni la: "Maa ngi ci buntu kër bi, indil naa la sa pizza." Loolu ci wàllu développement nga am ko muy potentialité, da nga koy dooleel, da nga koy yokk, concurrence bi gën a yokk. Boo demee fu mel ni Canada wala yeneen dëkk yi, xeetu taxi yooyu am na fa. Boo demee France, xeetu taxi yooyu am na fa, nga xam ne sa téléphone ngay toog passer sa commande. Am na fépp, am na Dubaï, am na Arabie Saoudite. Sénégal yegg ci loolu, kenn du ko contre. Bu ñu eggee nag ci def ay pôles yoo xamante ni mun na générer yu mel noonu ci wàllu développement, dafa soxla ay hommes d'affaires, ay opérateurs économiques yoo xam ñoo koy dooleel, parce que day tax ñi nekk ci biir ñëpp di ci liggéey. Chambre de commerce yi dañ leen di couvrir ale ba nga xam ne Sénégal dafay nekk benn balluwaayu koom-koom gu yeneen réew yi dañu koy soxla. Ñoom Macky Sall nag, contraire bi lañ fi doon def, mooy fexee tabax ay port yoo xam ne Sénégal du ko financer te du ko moom, ay port yoo xamante ne bii dañuy fexe ba Sénégal lépp lu muy lekk dañu koy importer. Suñu agriculture dafay dee. Suñu gis nga ci kanam tuuti, dañu doon xëy un bon jour ñun lekk ginaaru Sénégal baaxul. Da nga doon xëy un bon jour ñun la nagu Sénégal baaxul, dafa am tel tawat. Da nga doon xëy un jour ñun la xaru Sénégal baaxul ndax ñax mi muy lekk. Uniquement pour delloo ginnaaw sa élevage ba nga xam yow dootoo xemmem yow ginaar gi nga yar sa kër mu màgg. Je donne un exemple. Ñun man ay jamono am na sama ay xarit yoo xam ne yëpp ñun noonu lañ doon dundee. Bu weer deewee, da ngay jënd 20 % wala 30 %, dugal leen ci sa benn kaaf bu baax bu isolé ci kër gi, du la sonal, du la xatal, nga leen di alimenter. Un mois nga commencé di ci rey, doo soxla jëndeeti ginaar. Bu ñuy commencé am 20 jours rek, nga jëndaat yeneen cuuj dugalaat. Sa kër du am rupture ginaar. Yenn saa yi sax nga gis kuur ginaar ba sonn, jaaxle, nga jaay ko ginaar. Waaw, loolu bu ñu ko reyee ci am réew ni léegi bépp ginaar booy lekk dañu koy importer, mais danger ngi ci.
Sénégal li fi yàqu ci pomme de terre chaque année, tey ñuy importer nañ la wax ñaata tonne pomme de terre li ñuy wax surgelé ñu koy jaay ci supermarché yi, nañ la wax ñaata tonne la ñu ci importer di ko indi Sénégal. Waaw, ñu dem bay di dootuñu lekk lu dul lu ñu importer. Moo tax nguur gu bees gi ni non non, sa waay, kaay leen liggéey ci suñu biir, tabaxal ay pôle yoo xam ne askan dañ ci gisee bopp, liggéey li ñuy lekk, li ñuy jariñoo lépp ñu koy defee fii made in Sénégal. Ñu bañ a privilégier importation bi nga xam ni xamuñu li ñuy importer lan la, ci privilège benn benn personne yi am capacité def importation. Non, gis nga nguur gi dañu am vision, Xalifa. Boo xamee li Sénégal soxla, xam waxuma na nga toog Dakar rek naan xam naa li Sénégal soxla.
Sénégal da du Dakar kese.
Waxuma la nga taal sa oto aw ngaay, gis benn jigéen buy jaay ndox rek nga foto ko ni jigéen ñi dañoo sonn. Waxuma la nga taal sa oto aw yoonu Kaolack, dem bay waaj a jege Kaolack, gis ay jigéen yiy jaay ay buy, nga ni jigéen ñi dañoo sonn. Non, du noonu. Il faut nga wala nga wër ba sonn ak say oto ñëwaat. Da ngay dund réalité Sénégal, dund village, màgg ci village, dund souffrance, xam Xalifa ni ba léegi am na ñoo xam ne bu ñu bëggee faj aajo ci ginnaaw kër la ñuy dem, parce que amaguñu possibilité construire ay douche, même bu dee douche directe la, Yàlla mayu leen pouvoir bu ñu ko defee. Nga xam ne ñàkk gaa ngi ci àll bi ba léegi. Loolu lu koy saafara? Nit ki yëg ni moom fi mu nekk, donte village la, mais dundatul dund nit ku ndóol, yëg na développement ci boppam. Nguuru Macky Sall nag, li mu doon gëmloo Sénégalais yi, yow pour nga tabax, Xalifa, yow pour nga tabax, da ngay jël suuf si nga am moom ko, muy sa am-am, di sa trésor, di sa valeur, nga jaay ko benn waay bu leb xaalis ci banque bi. Yow benn benn million yi nga ci am, ci ngay commencé bâtiment bu dul egg te doo ko raax, tabax ci douche, jënd ci ñetti yére yu bees, 3 mois xaalis bi jeex. Ki nga jaayoon tool ba ñëw recruter la comme surga, nga fay liggéey, mu lay fay mois 40 000 pour nga jënd ci saako ceeb ak butéelu niinal. Loolu la fi Macky Sall bàyyi. Billahi, loolu mooy réalité bi am ci kaw gi. Dem maa ngi koy wax, ma bëkk dem maa ngi koy dénoncer. Demal diggante Malicounda ak Sandiara, seen forêt boobu ñu déclassé ni dañ koy def zone industrielle, demal xool lu ñu fa taxawal. Tous taxawu fa, wala lu fa taxaw du intérêt population ba.
Intérêt personnel lay doon.
Du intérêt population ba. Yooyu daf mën a nekk. Demal Mbuur, Cheikh Issa Sall inauguré wu fa benn abattoir fan yële passé. Dem leen xool ba xam abattoir bu waa Mbuur moo ko moom wala déet. C'est-à-dire que ni ñuy naxe askan moo dul yoon. Gis benn nit, benn bailleur de fonds, benn ponkal bu yor ay milliards am, ngeen def ay affaire pot de vin, nga jàppandala ko ci dëkk bi loo xam ne da ngay mbubboo ni dëkk bee ko moom, alors que boo fa nekkatul, ki lay remplacer ci lay remarquer ni dëkk ba moomul lii. Nga jaay moomeelu askan wi, bien wu askan wi, di xool ay nit ñiy tabax bay tabax ci biir armeel,
Ah, bu loolu, waaw, loolu de am na fa moom.
di tabax ba tabax ci biir sëg.
Waaw.
Yow nga nekk maire ni pat ni yëguma ko, yëguma ko, te doon ko xeex avant ngay falu, nga ni yëguma ko.
Te doon ko xeex.
Xam nga loolu lu dëgg. Am ay maire yoo xam ni dañoo ñëw fekk ñuy tabax autoroute à péage, jël ay toolu nit, indemniser leen. Bi ñu tabaxee autoroute ba noppi, lu bon bon war na am espace diggante autoroute bi ak ci pegg yi, ñu def fa ay grillage. Gis nga grillage yooyu, desu tool ya fa nekk, wax dëgg Yàlla, ki moom tool bi ba tey, bu fekkee dañ koy exploiter, mën naa jël loola def ko ab toolam bu ndaw di ko exploiter. Mairie ba day ñëw teg ci tànkam, nangu ko par la force, def ko ay kër di ko jaay. Ku weddi mun nga ñëw wan ma wan la loolu fu mu am. Man koy jàpp sama loxo, man la fii la am, fii ak fii yëpp dañ koo jaay, ay tool la woon.
Te mënoon nañ ko bàyyi ak seen borom.
Mais ñu bàyyi ko sax mu nekk pour dëkk ba. Yow dëkk boo xamante ni bi mënoo, amoo benn pexe bu dul jaay suuf, ndax nit ñi arnaquer nit ñi, créer sa ay sàcckat, sa ay rawalekat, sa ay dóorkat. Nguur gi nag loolu du ci am. Wuy ma, ñi nga xam ni ay homme d'affaires lañu, ay opérateur économique lañ, bëgg nañu Sénégal, prouvé nañu seen man-man. Xam nga sëriñ bu moom prouvé na ak képp ku mu bokkal doole, ku mu bokkal génération, ñooñu ngay woo, waxtaan ak ñoom. Ku nekk ci lu jubadi nga waxtaan ak moom mu jub. Am na nag ñoo xam ne dóor nañu leen ay fisc
Ci ñoom.
Waaw, parce que nguuru Macky Sall dañu amoon ak ñoom benn obédience.
Boo xam ne lii waroon daawuñu ko def. Ñu leen di jàppandale ci ay tegi diil yoo xam ne leerul. Bu ñu la dóoree fisc, bul mer, bul gedd, bul topp politiciens yi naan la fippul, boo fippoo yàqu. Demal jige ji impôt et domaine, waxtaanal ak kilifa yi, wax lan nga mën a apporter pour Sénégal, Sénégal développé. Kenn xeexu la, dañ la bëgg a teg ci yoon. Ba kii opérateur économique yi, commerce, les grands commerçants, kuñ ci dóor fisc bu la dara metti, parce que bu ñu la bëggee toroxal, dañuy def ni Ablaye Wade defoon Moustapha Tall, ni ko dinaa la toroxal par la force, jaay ko doole, tëj ko. Mais loolu amul, dañ la dóor fisc, redressement, demal négocier ji, waxtaan, nga continuer sa liggéey et collaborer ak gouvernement bi pour nga participer ci ñuy développer le Sénégal, mais pas développement lobby boo xamante ni yow dong yaa war a am, yow dong yaa war a indi ceeb, yow dong yaa war a indi diw, yow dong yaa war a indi suukar, yow dong yaa war a jaay. Non, yow xalaatal, yow baykat, yow mi importe ceeb, nu ñu mën a fexe ba ceeb bi ñu soxla ñun Sénégal, ñu koy bayee fii Sénégal, nga contribuer ci, et bu ceeb bi bu ñoree nga dem jënd ko yow, stocké ko di ko jaayaat. Yow mi importe diw, la même chose, xalaatal ci loolu. Yow mi bëgg a investir, am na benn sénégalais boo xam ne dafa créer benn thé bu tudd Al Muntaxa. Bëgg naa ko xam trop sénégalais boobu, parce que je l'adore. Publicité wul, nekkul ci marché bi, nekkul di pëndal, c'est une grande personne. Parce que thé bi daf ko fexe ba mu nekk thé bu luxe, mu def ko ci ay pot yu luxe, tuddee ko Al Muntaxa. Am na ci biir, c'est-à-dire amul complexe. Thé boo xam ne pour xorompolle bii dafa ànd ak naanaa, bii dafa ànd ak lii, nekk sénégalais, made in Sénégal la ci bind. Made in Sénégal lañ ci bind. Nga xam ne suñu thé bii ñuy kii di defar Sénégal bi, Xalifa, mun nañu koo jaay ba Washington.
Fu ne mën na fa dem.
Fu ne mun na fa dem. Te ci biir pot bi boo ko ubbee dafa am ay infusion yi ñuy defee infusion comme Lipton dafa am ci biir. Nga xam da ngay tibb sa cuillère sotti ci biir, xëcc ub dugal ci baraada bi. Nga xam ne thé bu set wicc ngay am. Sénégalais boobu bëgg naa ko xam parce que ça fait 3 ans waa gaam laay jëfandikoo. Mais fan yii laa toog ma xoolaat liir pot bi yépp, ma xam ne lii Sénégal 100% moo ko moom, lépp Sénégal lañ koy defaree. Loolu moo ma impressionné. Ñu mel noonu politique guñu, pëndaluñu, sonaluñu nguur, di contribuer ci wàllu développement, fexe ba Sénégal du jëggaani ci wàllu consommation. Ñooñu la réew mi soxla. Moo tax ñu mel noonu dañu war a génn fés, ñu encourager leen, président di ànd ak ñoom ci voyage. Ñu gën a yaatal seen ay expertise pour gën a mën a def lu méngoo ak li Sénégalais yi soxla. Moo tax Serigne Mboup li mu def, da nga koy rafetlu, te képp ku am xel noonu ngay def. Homme d'affaires du xeex ak nguur.